Ladépêche.sn, le tour du monde en un clic. Service commercial 77 686 60 20 ou le 77 152 61 97. École coranique Nasrul Ouda à Médina Sabakh, une éducation islamique de qualité et une mémorisation rapide du Coran pour vos enfants, en module internat ou externat, au téléphone 77 412 74 53 ou le 78 354 07 76 vous offre votre émission Waxtaanu Koor.
Ramadan, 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 sama ngëm dafay buur. Mbégte, mbégte, Ramadan bu wóor maase. Mbégte, mbégte, Ramadan bu foor laay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل في محكم تنزيله: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. والصلاة والسلام على من قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال. ورضي الله عن أصحابه وخلفائهم ومن اقتفى نهجهم إلى يوم القيامة. وبعد، إخوان المشاهدون وأخواتي المشاهدات بقناتكم المفضلة La Dépêche TV، أحييكم جميعا بأفضل التحية، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yu tedd yi ñuy déglu, mbokki jullit yu tedd yi ñuy suivre, mbokki internet biir réew ak bitim réew, fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, sutura ak tawfiq ak taysiir. Mu mel ni fas nañ yéene ñëw tey ak yéen, àndaat ak yéen seen waxtaanu koor wi ñu baaxoo di ko ànd ak yéen. Tey nag mbokk yi, ñu bëgg a ñëw sof ci li nga xam ne doon nañ ko wax démb ak bërki démb, te mooy weer yu ñu nekk weeru Alquran la. Ndax itam niñ leen ko waxee woon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ne guddi gu jot ci weeru koor daan na ànd ak Jibril di muraajaxa téere Borom bi tabaraka wa taala. Loola nag muy joxoñ ngëneel yu màgg yi nekk ci jàng Alquran ci weeru koor, waaye fa tabaraka la ak ngëneel yu màgg yi nga xam ne weeru koor làmboo ak ngëneel yi Alquran làmboo. Mbokk yi, tey nag ñi ñëw bëgg ñëwaat rek dolli tuuti ci ngëneel yi nga xam ne ni Alquran làmboo na ko, rawatina jàng ko ak yu ci aju. Gannaaw démb buñ fi jógee ko doon la wax li nga xam ne mooy teggin yi nga xam ne bëgg nañ aji jàng ji làmboo ko. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga ne ñu ñëpp xam nañ ne mu wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng Alquran di ko jàngale. Kon nag li muy tekki mooy ndeketoo ab jullit bu bëggee bokk ci ñi gën, faw mu jàng téere Borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci xadis boo xam ne Abi Umama radiyallahu anhu moo ko nettali, mu ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Jàng leen Alquran wala da leen jàng Alquran, ndax jàng Alquran ku koy def ëllëg yawmal qiyaam, Alquran mooy ñëw taxaw nekk sa avocat di la layal. Alquran mooy ñëw nekk ku lay plaidel ci kanam Borom bi tabaraka wa taala. Te mbokk yi, xam ngeen ne Alquran ku mu layal nga mucc, Alquran ku mu défendre nga ñoŋe. Kon nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax hadis ne da ngeen jàng Alquran, ndax Alquran bu ëllëgee yawmal qiyaam dafay ñëw di rammu ki nga xam ne moo doon ko jàng. Ndax lan moo taxoon mu bàyyi ay nelawam, moo taxoon muy xiif di mar, ngir lan? Téere Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla sunu Borom ne na Alquran jooju nga taxoon ngay daje coono yooyu, moo tax fa tabaraka Alquran jooju mooy taxaw tey nekk sa avocat layal la, te balaa muy toog rek daf laa dugal li nga xam ne mooy aljanna. Yàlla lañ ci bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi waxaat ci xadis ne: alladi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi maa safarati alkirami albarara.
Ki nga xam ne daal tabaarakallaa mooy ki muus di jàng alquran, waaye mooy ki ci yeewu di jàng alquran, mooy ki nga xam ne dafay ànd ak lu ñuy tuddee, ñi ñuy tuddee malaayka yu tedd yu ñuy tuddee kiraamin barara. Mu ne ki nga xamante nag ngi jàng alquran te yeewoo gut ca, te mooy fer gi melagut noonu, wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaaqun lahu ajraani. Yonent bi nee na kooku de am na sax ñaari tiyaaba: tiyaabooy coono jooju muy daj ci alquran ngir mën koy bëgg koy mën, ak tiyaaboy jàng alquran. Kon mbokk yi, lii ngëneel la goo xam ne gu yaatu yaatu yoo xam ne alquran moo ko làmboo. Alquran, mbokk yi, boo seetloo da ngay gis ne mooy li nga xam ne lim làmboo ci ngëneel ak yiw, lu dul moom mënoo koy fekk ci moom. Moo tax ab jullit wartu sàggan, maanaam xëy suba du ne lu mu jàngu dara ci alquran. Loolu de nekk na loo xam ne lu ëpp ëpp la. Ndax itam nag alquran tiyaaba bu la mën a jox, leneen mënu la ko jox. Ndax téere boo xam ne boo nee benn xaraf, su boobaa suñu borom bindal la 10 tiyaaba, nga ne ñaari xaraf, ñu bindal la yeneen 10 tiyaaba, ngay xëy di ci jàng lu mat ay hisib, di ci jàng ay saar. Kon nag loola tiyaaba jooju moo tax ñu ne la ab jullit wartu sàggan ba tiyaaba jooju di ko rëccit wala mu ci ñàkk mën dara. Beneen bi ci des itam, ab jullit buy jàng alquran, fa tabaarakallah, mooy téere borom bi tabaraka wa taala, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne misaal ab jullit bi nga xam ne nii dafay jàng téere borom bi ak ki nga xam ne du ko jàng, mu ne dafa mel ni ki gàncax gu ñuy tuddee utroja. Mu ne gàncax la goo xam ne nii xetam nga xet gu teey a teey la, waaye itam ñam wa ñam wu teey la. Mu ne jullit bi jàng alquran dafa mel ni ki gàncax googu la yore, mooy am na xet gu neex, waaye itam ñamam neex na. Waaye mu ne misaal ab jullit bi nga xam ne nii du jàng alquran, mu ne dafa mel ni ki tàndarma. Tàndarma nag mooy loo xamante maanaam amut xet gu neex, waaye caf ga moom neex na. Mu ne misaalab nafiq bi nga xam ne nag moom itam dafay jàng alquran, mu ne dafa mel ni ki gàncax gu ñuy tuddee wala fleur bu ñuy tuddee rayxaana. Mu ne xet ga dee teey na, waaye cafkaam lu weex xatt la. Mu ne nag misaalab nafiq bi nga xam ne ba léegi dafay jàng alquran wala du jàng alquran, mu ne dafa mel ni ki gàncax bi ñuy tuddee xeteer. Xeteer bi, ku ko xamut, doom la boo xam ne dafay nekk ci àll bi, lu mel ni xaal lay doon, te dayo bi yeggut ci xaal ci rëyaay ga, waaye lu wex xatt xatt la. Fa tabaarakallah, loolu la yonent bi wax. Mu ne nafiq bi nga xam ne du jàng alquran, mu ne melokaan boobu rek la yore. Mu ne gàncax googu nag boo xam mooy gàncax gi nga xam ne laysa lahaa riihun, amut odeur bu neex, wa taamuha murrun, ca cafkaam nga dafa nekk loo xam ne lu wex xatt la. Kon dëgg dëgg dëgg, ab jullit dëgg rek war naa sonnee téere bi Yàlla bi. Lii lépp bëgg yonent bi di wax yéene xeetam wi yiw ak tabaarakallah ngëneel ci téere bi nga xamante ni léppam maanaam dafa mat, nga xam ne sunu borom wax na ci téere bi ne maa faratna fil kitaabi min shay'in. Téere bi di alquranul karim, Yàlla sunu borom wax na ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali, ñu jëlee ko ci Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu, mu ne: inna Allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadau bihi axarin. Yàlla sunu borom dana yëkkati ci téere bi aw nit, waaye itam dana ci gottee aw nit, daane leen ci ba kenn du leen xamante. Loolu damay wax ne neex naa misaal lool ci réew mi di Sénégal, ndax itam ni mu bindoo. Mbokk yi, li ëpp ci Sénégalais yi, boo leen seetloo, kenn ku nekk xam na foo yaakaar, am na ñooy topp. Ña tax nga yaakaar leen da leen topp, kenn ku nekk boo ko xoolee téere borom bi tabaraka wa taala si la sukkandiku woon, moom la doon toppoon, def ko xëyam, def ko ngontom, ba sunu borom cëral ko ci lem ko ci cëral, jox ko ci cëriyaat yoo xam ne àdduna ñëpp xam nañ ko. Ana ñu topp maam borom Touba, li tax ñu topp ko téere borom bi tax. Ñu topp kër Seydi Hadji Malick, ñu topp kër maam Baye, ñu topp kër maam Alhaji Omar Ndaw, demeen ba mboolem kilifa yi nga xam ne nii ñu ngi ci biir Sénégal yëpp rek, koo ci làmb da ngay gis ne ñi ko topp, li tax ñu topp ko mooy téere borom bi. Kon ci lii ngay déggee hadiisu borom bi tabaraka wa taala bi wax ne Yàlla dina yëkkati ci téere bi aw nit. Kon ñii ñëpp boo gisee li leen yëkkati, jox leen maqaama ak cër yu kawe yi ñu am ba fa tabaarakallah ba bis penc ba du fay téere borom bi. Mooy téere bi nga xam ne kum fal say làmp tàkk na ba faw, su fekkee ne sàmm nañ loola. Waaye itam Yàlla dana suufile ci téere bi aw nit ngir du mooy guñ koy du mooy, kenn du leen xam. Wala fa tabarakallah, nit koo xam ne xamoon nañ ne lool ci téere bi, nga dem sàggan ba mujj du mooyu ko, sa njaboot ñëw kenn taxawatul ko. Yàlla suñu borom ne bu mu yàggee rek itam ñi mujj fàttale comme ni nga du mooyu téere bi. Kon daal téere bi mooy fal, waaye téere bi fa tabarakallah mooy téere bi folli. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi wax ci xadis boo xam ne ni, tabarakallah, dafa wax ne bu fekkee ne àdduna am na ñu fi jarañee, mu ne ñaari nit rek ñooy ñi ci jarañee ñee. Ñu ne ko ñaari ñooñu kan ak kan la? Mu ne waa ji nga xam ne sunu borom bi tabaraka wa taala jox na ko alquran, mu koy taxawee maanaam lii di guddi ya ak bëccëg yëpp, ak waa ji nga xam ne Yàlla jox na ko alal, mu koy dépassé guddi ak bëccëg. Su fekkee ne daal am na si àdduna bi ñu jarañee, mooy ñaar ñi. Moo tax mu ne laa xasada illa fi isnatayni: rajulun aataahu llahu alquran fa huwa yaqumu bihi ana allayli wa ana annahar, wa rajulun aataahu llahu maalan fa huwa yunfiquhu Ana al-layli wa ana an nahar, muttafaqun alayhi. Nee na daal su fekkee ne àdduna bi am nañu fi jariñee, ñaar dong la, te mooy ku Yàlla suñu borom jox alquran nga koy taxawee guddi ak bëccëg, ak ku Yàlla jox xalal nga ciy dépassé guddi di ci dépassé bëccëg, jëmee ko ci jaamu Yàlla yi. Xam naa dafa mel ni sax li ñu am ci waxtu mu ngi dox jëm ci jeex, waaye téere borom bi waxtaanee ko kenn mënu ko jeexal. Dañ doon nañ ci barkeelu rek, bu dee ñaari mawdu rek lay doon ba jàpp ñett, ñi barkeeloo ko ngir weeru tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk. Xam naa ne rek foofu la ñuy taxawee, di nuyuwaat mboolem ñi nga xam ne nii ñu ngi doon suivre ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, di nuyuwaat bu baax a baax waa rédaction La Dépêche TV si njiital suñu wëllëree Mouhamed Signor Diop ak mboolem équipe bu am solo bi nga xam ne moom lay àndal ci liggéey bi. Di jaajëfal mbokk yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen wax way leen di abonné ci seen chaîne bi di La Dépêche TV, ndax njëriñ mu ngi ci. Lu jub ci wax ji ndimbalu suñu borom la, lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko. Yàlla Yàlla boole ci nga xam bu ñu jégee wax seet la ci gën a rafet ñu topp ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.